من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى.
Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi al-xurril mayamin wa man tabiahum bi iman wa ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ni suivre seen YouTube bi di Rawdu Rayaahin, seen émission leeral, dellusiwaat nañ fii ci téere bi nga xam ne Rawdu Rayaahin moo ko génne woon daaw, doon ci jubbanti ay njuumte yoo xam ne lenn ci bindkat yi Sénégal yi bindoon ak ñu du Sénégal sax def nañ ko ci yoonu murit ak ki nga xam ne moo ko fondement mu Seexul Xadim radiyallaahu anhu. Ñu tudde woon ko Subuhaat wa Axta xawlal muridiya wa muassiya. Xëy na am na mbokk yu fi jaar sax ba jël yenn tomb yi ci téere bi. Ñun nag dañoo bëggoon na fii jël benn tomb tey bi aju ci njuumte yoo xam ne xëy na ki ko def mooy Paul Marty ci téere bi mu tuddee Étude sur islam au Sénégal. Moo fi mooy fi mu waxee ne sëñ bi dafa aju woon ci Cheikh Sidiya, doon ab taalibeem. Da wax ci la waxee ne jamono yi autorité coloniale yi bi ñu demee ba bëgg a débarrassé wu sëñ bi, mënuñu woon a def dara lu dul yóbbu ko maanaam ci ki nga xam ne moo nekkoon guide spirituel am, dénk ko ko, te mooy Cheikh Sidiya, ba noppi sas ko mu garde ko te sàmm ko ci benn ci zawayam yi. Neen loolu moo tax ñu yóbbu yonent bi, yóbbu Seexul Xadim radiyallaahu anhu Mauritanie, ba noppi def ko fa résidence surveillée ci Xumaag ci 19 mai 1903. Kon loolu Paul Marty mi ngi ko wax ci téeram boobu ci page 228. Loolu nag buñ ko bëggee tontu bi, dañoo wax ne xam naa fokk ñu delluwaat ci dundu sëñ bi. Moom séddale ko ñaari xaaj. Mooy xaaj bi nga xam ne dafa jiitu ay sasin, muy 1313, ak dund bi ak dundam bi nga xam dafa ñëw ginnaaw 1313. Ndax loolu dafa am tournant bu am solo bu ci am. Mooy sëñ bi li jiitu 1313 dafa tolloon ci tàggatu ci wàllu ruux. Loolu taxoon na mu doon jël yër wirdu yu baree baree bari, daan ko jëfandikoo, daan dem ci dëkk yu bari tamit ak barab yu bari, di tase ak ay borom xam ak ay wàllu yu. Jamono yi sax ci la wëree fu bari ci Sénégal, ci wala ci Jolof ak Saalum ak ba ci Njaamur ba ci Waalo. Gis na fa gaa yu baax yëpp, gis na fa ñu gaa yi ñi yéen dund mu siyaare leen, ñi faatu mu siyaare seen bàmmeel. Waaye tamit wut ijaasa ci wirdu yooyu ci ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ay sëriñu tariixa yooyu, yeesluwaat fa tariixa wirdu yi mu yoroon yëpp daal. Fo bokk na ci ñi mu seete woon nag Cheikh Sidiya mu mag ma ba fekk na mu faatu, waaye mu siyaare bàmmeelam ci cëndoo. Am na sëtam bu fa nekkoon ma Cheikh Baba ci Maymun, moom seet na ko, tagg leen, jël si ñoom ay wirdu. Kon day mel ne kon étape boobu buñ ci yemoon rek dañuy jàpp ne kon xëy na mën na naa jàpp ne sëñ bi yoroon na wirdu xaadir ba ñi ngànkoon yoonu jamono jooju sax jox nañ ko ci ay lijaasa. Ndax moom wirdu xaadir mi ngi ko jële woon ci waajuram sëñ Maamor Anta Sali, doon ko jëf bi muy dund. Ginnaaw mu faatu tamit nekkaat na ci di ko jëfandikoo. Waaye tamit yemu ci woon, waaye daana jëfandikoo tamit wirdu Saasili jamono jooju. Noonu itam la doon jëfandikoo wirdu tijaan yi. Waaye tamit doon na jëfandikoo sax yenn wirdu yu bokkut ak ñett yooyu. Ndax loolu moom dara warlu ko lu boobu daa tolloon ci tàggatu, bëggutoon dundam benn vide am ci lépp, faraax bu bañ ci am. Moo taxoon jamono ju ne mu doon wir, mu doon jëfandikoo yu bare bari ci yooyu. Bu noppee ci ay farataam rek, ci loolu ci yoolu la doon nekk.
État bi ci topp nag mooy ginnaaw ay sasin, mooy ci 1893. Foofu ci la sëñ bi libéré bopp nag ci yooyu yëpp, bàyyi loolu lépp nag jëm ci liggéeyal ki nga xam ne mooy ngën gi mbindéef. Moom la wax ci bayit ya: walam azal musaxaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al awliya ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yadia umriya ataaba li xusni zannin xaadali ixtisaaba xatan saraftu ama ay chasin ila xidmati xayril alamina zil ula. Kon foofu leeral na fi ne kon foofu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk wasilaam. Kon ba baax na ubayon rasul na yowma rasul Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Kon loolu kon leeral na kon ne kon jaay ci jaayante si Sidiya loolu moom kii la. Te it bu ñu xoolee tamit lettre yi ñu doon jokkalante moom ak Cheikh Sidiya dana wane loolu tamit. Dana leer bu baax ne depuis 1993, 1893, sëñ bi mu jàpp wutoon Cheikh Sidiya ak njabootam ñooy ay sëriñam daal. Waaw, moom Cheikh Sidiya sax moom ci boppam rek am na sa au lieu mu nekk léegi sëriñ boo xam ne day jox sëñ bi ay ndigal wala ay ndénkaan, dafa mujj nekk ab waykatam boo xam ne bokk na ci ñi ëpp leen way ci moom ci ay tagg. Boo xam ne boo demee ci diwaan bi dajale way mauritanien yi, dafa gis ay xasaayid yu bari yoo xam ne moo da koo tagg yonent bi, da ko tagg Seexul Xadiim radiyallaahu anhu. Bokk na ca bay xasida bi tàmbalee: Cheikh Ahmada ni'matun awlaaha hazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Kon loolu buñ boolee lépp kon dana mën a wet lii Oustaz Rawane wax ne Cheikh Sidiya dafa nekkoon guide spirituel sëñ bi ba taxoon ñu exilé ko Mauritanie ngir dénk ko ko. Kon wane na ne kon loolu xëy na loolu ci étape ba mu doon wër dajal di nga xam ne gaa yu baax yëpp daan jël ci ñoom jamono yooyu la. Waaye jamono yi nga xamee ne nag aju na ci yonent bi alayhi salaatu salaam, dafa doyloo yonent bi ak alxuraanul karim wérdam. Loolu la doon leeral ci tomb boobu.
من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى.